يا نور الهلال أقبل تعال، فالشوق طال والقلب سما نحو السماء مترنما.
Auzu billahi min asheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ndokkeel ci weeru koor wi nga xam ne moom lañu dugg, ci ñaan Yàlla suñ Borom subhaanahu wa taala lépp loo xam ne jaamu nañ ko ci, mu nangul ñu ko, defal ñu ko muy weeru yiw ak barkeel ak mucc ci safara. Ginnaaw ba loolu weesoo, ñi ngi ñëwaat ak yéen ci laay biirante ci yenn waxtaan yi nga xam ne jàpp nañ ne dana soxal képp koo xam ne ab jullit nga. Tey jii nag ñu ñëwoon ci benn thème boo xam ne ñu koy wax fiqhu technologie. Ku nekk xam na ne technologie bi fiñ toll nii, wala technologie bu bees bi, kenn mënu cee mucc. Te nouvelle technologie yooyu xéewal la ci xéewalu suñ Borom subhaanahu wa taala yi nga xam ne da ko wàccee ci jaam ñi. Moo tax ñun dañ ko war a exploiter ci loo xamante ne ni dana servir, dana dimbale taawun alal birri wa taqwa, ñu jàppalante ci yiw ak ragal Yàlla. Mu nekk tamit outil boo xam ne dana tasaare jàmm, naka noonu dana yombal dund gi. Waaye jaaduwul nag kenn di ko utiliser ci loo xam ne bàkkaar la wala lu neexul suñ Borom subhaanahu wa taala, parce que ku ko def noonu dafay nekk kufru bin ni'ma. Te doomu aadama wërta weddi xéewalu suñ Borom subhaanahu wa taala, te weddi ko mooy nga def ko foo xam ne bokkut ak fi neex suñ Borom subhaanahu wa taala. Ñu am ci ay yenn génneeku, ay yenn point yoo xamante ne ni danañ ko ci jéem a aborder, jéem cee waxtaan. Bi ci njëkk ci point yooyu mooy: est-ce que mën nañoo def sonnerie téléphone ñu def ko ci alquran? Te loolu ñu bari dañ koy def. Duma wax ne dafa xaraam, ndaxte xaraam dafa nekk lu rëy loo xam ne nit bala mu koy wax daf cee war a am ay adilla qat'iyatu subut wa qat'iyatu dalala. Waaye nag liñ mën a wax mooy gis nañ ne sonnerie nga def ko alquran ci anam yu bari, maanaam du dëppoo ak màggal gi nga xam ne war nañ koo màggal alquranul karim ak teg ko wàccuwaayam. Gannaaw suñ Borom subhaanahu wa taala dafa wax ne: laa tajcalu duaa ar rasuli baynakum ka duaai baadikum baada. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dafa xaraamaloon ci saxaaba yi, tere leen ñu koy woo comme ni ñuy woowee seen moroom. Kon nag jàpp naa ne waxi suñ Borom subhaanahu wa taala moo gën a yelloo googu respect. Te dafa mel ne def sonnerie alquran, ndax fu nekk lay sone te nu nekk lay sone. Léeg-léeg nit ki dana sone téléphone am mu def ko alquran, fekk jëw moo cay topp wala wax na ko su dul noonu. Te day dem ba mel ne alquran googu dalay tanbiih, maanaam ci def naka su dul noonu, te loolu jaaduwul. Te alquran, xam ngeen ne fuñ ko jànge, suñ Borom subhaanahu wa taala daf ñoo digal ne ñu nañ déglu. Wa iza quri'a alquranu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Waaye xam nga ne lu ci bari sonnerie ga suy sone duñ ca déglu, maanaam duutu pour jàng alquran, waaye am munabbih la rek lu lay prêter sa attention ne la am na ku lay woo. Te li ci bari tamit nit ki dana nekk ci barab yoo xamante ni du barab yu yellu ñu ko fay woo ci sonnerie boo xamante ni alquran la. Kon daal yooyu suñ ko dajalee, mën nañoo wax ne Wut beneen sonnerie bu dul alxuraan daal jàpp nañ ne moo gën a yellu. Beneen point bi ci topp mooy programme yi nga xamante ni danga koy télécharger ci sa biir portable. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni dafa yore portable boo xam ne dafa am kaamilu alquran. Lu bari nit ñi dañuy laaj naan est-ce que kooku portable boobu war naa dugg ak moom ci wanag masalan. Ah, ma jàpp ne portable boobu su fekkente ne alxuraan ji ubbi woo ko, waaye portable bi nga dugal sa poche wala nga téye ko dugg ak moom ci wanag wi, jàpp naa ne su boobaa mën naa wàññi lu bari, ndaxte day mel ne nit ki nga xam ne dafa mokkal alxuraan moom dugg ci biir wanag wi, daanaka noonu lay xaw a mel. Te portable tamit soo ci télécharge war nga cee télécharge ay programme yoo xamante ni programme yu Yàlla gërëm la, yoo xamante ni doo ci lor ay nit, ndaxte lor ay nit Yàlla da koo tere. Wallazina yu'zuna almuminina walmuminat bi gayri maktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa isman mubina. Mbokk jullit ñi, xam naa tey dañuy yemani foofu ci xalqa bi ba beneen insha Allah.